Allahu xili abadan wallahu hibi wala ilaha illallah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, dellu si waat noonu ci pàkk bu tedd bii ci Touba Sam, kër Sëriñ Abdou Latif moom Sëriñ Mor Soxna Jaara, ngir waajal bés bu màgg bi nga xam ne ci la njabootam gi daje santal ko sëriñam ba, ñaanal ko Yàlla sunu Borom yokk ay leeram. Ndigal li bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi toog a jotaayu Xaadimu Rasuul, Yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér. Jaar ci kër Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom Sëriñ Ismaïla mi nga xam ne moo toog ci kër buntu kër maam Sëriñ Mor Soxna Jaara, ñëw nag ci kër Sëriñ Abdou Latif. Bi mu ñëwee, ndigal li Sëriñ Cheikh Mbacké moom Sëriñ Abdou Latif mi nga xam ne moo fi nekk daal di jël ndigal li defee ko nam ko daan defee, jël lépp jébbal ko ay rakkam. Ñu jël liggéey boobu nag tasaare ko ci daayira bi ak bokki taalibe yi. Ñu war a waaj bés bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku Serigne Abdou Latif Mbacké, di ko ci ñaanal, di ko ci santal Serigne Touba. Ñu jàpp ko le 28 mars, incha Allahu taala. Loolu moo tax nag ñu tànn délégation boo xam ne ñoo ñu xamal waajtaayu bés bi ak programme bi, incha Allahu taala. Danañ jox kàddu gi Serigne Bara Jaxate, mooy wax ci turu daaray alxuraan yi. Bu noppee ñu jox kàddu gi Serigne Daaru Ñang, mooy wax ci turu magi taalibe yi. Bu noppee Serigne Babacar Gadiaga mooy wax ci turu dongoy tarbiye yi. Bu noppee Serigne Mamor Mbacke mooy wax ci turu sët yi. Bu noppee Serigne Abdou Lahad Mbacke mooy woote màggal gi. Serigne Saliou Mbacke nag, rakki Serigne Jili mi nga xam ne mooy jiite liggéey bi, mooy jël kàddu ñaanal mbooloo mi. Bu noppee Serigne bi ñaan. Bu ko defee nag, mbokk yi, daayira sët yi, ni ñu ko baaxoo defee at mu jot, seen conférence bi danañu tànn menn mbokkum Serigne Abdou Latif tuddee ko ko. Ren jii nag ñu jël bés bi tuddee ko Serigne Mor Bousso Mbacké, Serigne Mor Bousso Khourédia Mbacké moom borom saam. Moom la ñu tuddee conférence bi, incha Allahu taala, mooy doon le 27 mars bu soobee Yàlla. Bu ñu defee conférence bi, bët setee di màggal gi, ñu jublu ci njàngum alxuraan mais xaside yi ak berndeel gan ñi ak teeru leen, dalal leen. Kon ñu jox kàddu gi Serigne Bara Jaxate mi nga xam ne moo wax ci turu alxuraan ji.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin, saydina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ñëwaat ci liñ baaxoo def rek, muy te baaxoo def ko ci waxtu wi, muy soññee màggal gi màggal Sëriñ Abdou Latif, di ko sant la Sëriñ Tuubaa ci bis bi mu fi bàyyi wan. Ñun nag ci liñ ciy woote mooy bisub alquran ci dongay ñi nga xam ne daaray alquran yi, muy ñi nga xam ne moom ñoom laa bokk liggéey bi, muy xaliya bi féete saam te Sëriñ Amsatu Touré jiite ko. Tàmbali nañ ko nag ci biir koor gi. Bu soobee Yàlla nan ko defee woon daar rek, luñ ci jàng ci ay kaamil dinañ ko jox Sëriñ Saaliwu, mu jox ko sëñ Jili, ñu jox jottali ko Sëriñ Seex. Noonu lañ ko defee woon daaw, noonu lañ ko bëgg a defee tam. Ñoo ngi woo ñëpp, di taalal loxo ñëpp, fu fépp fu daara nekk ñoo ngi lay woo. Loo mën a jàng balaa bis ba na nga jàng ci alxuraan wala ci xasida wala ci sikurulaay, luñ ci mën rek ñu def ko te def ko adiyee Sëriñ Abdou Latif. Ñoo ngi woo ñëpp daal, bàyyiwun kenn, di xam ne bis bi moom bisub alxuraan la. Alxuraan la koy moo koy tàmbali, moo koy àggale tam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bisimilah rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi fi daje, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, te gërëm ñëpp, di tàmbali nuyu bi ci sunu kilifa gi ci sunu ginnaaw, muy Sëriñ Jili Mbàkke ak mboolem njabootam gi nga xëy ne ñu ngi toog fii ci jataay bi, di jottali kàddu yoo xam ne rek ñu ngi ko jëmale ci sunu mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal Cheikh Abdou Latif Mbacké. Muy fàttali leen bis boo xam ne yaakaar naa kenn du ko fàtte, muy bis boo xam ne Sëriñ Abdou Latif Mbacké moo ko daan def, bàttale ko njabootam ñu koy def ba sunu jonni tey jii. Bis boobu nag moo dellusiwaat, ñu fas yéene caa jublu. Kon nag ñi ngi woo sunu bokki taalibe yi nga xam ne ñoom lan bokkal Sëriñ Abdou Latif Mbacké, bu kenn des, ñun ñëpp nañu waaj te xam ne aw gan boo leen woo bañ jëm si ci barab ba nga leen woo, la war a jiitu ca la nga war a def yow mooy nga fas yéenee setal fa nga xam ne foofee la ñuy ñëw. Ndax bët moom lañ war a njëkk a teral, te bët li ñuy gis bu ñu ñëw moom lañ war a njëkk a defar ba nga xam ne képp ku ñëw ci dëkk bi lu sell rek ngay gis, lu rafet rek ngay gis. Daayira bi mag bi nga xam ne moom la Moussa Gueye jiite ak Baye Abdou Jaxate mi ci sama ginnaaw, muy al mumtasid liina, ñi ngi woo ñëpp di ca toftal daayira bi nga xëy ne soxna Asu Mbakke moo ko jiite.
Muy xidmatu Soxna Jaara te Moustapha Ndiaye di président ba, man mi may seen jëwriñ. Nun ñëpp nanu laxasaayu te xam ne bis bi sëriñ bi wàcc na, li koy defar nag ci nun ñii la dese. Na ñëpp wuy si nu bokk ànd liggéeyal sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom nu jariñu rek la bëgg. Ñu ngi tënk sunu foofu sunuy kàddu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ngay nuyu ci turu dongay tërbiya yi rek, fas yéene ànd ak yéen liggéey bi, tey rafetlu jataay bi nag. Fas yéene nañ daal moom ànd ko yéen ni ngeen ko bëggee rek ci barke Sëriñ Tuubaa. Waaw, maa ngi soññi nag numéro 1, daayira numéro 1, groupe numéro 1 ak numéro 2. Gone yu ndaw yi ñu ngi leen di soññ ci seen waañ wi ñu daan def. Waaw, loolu daal lañ doon amoon kàddu yu ci doon jot li. Jërëjëf.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al azim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew, ñoo ngi nuyoo di siyaar, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi nag suñu kilifa gi suñu ginnaaw, Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke, mu jot la ñu nuyoo bi ak siyaar bi suñu wajur Sëriñ Cheikh Mbàkke moom Sëriñ Abdou Latif mi nga xam ne moom la ñuy defar liggéey bi ak njaboot Sëriñ Abdou Latif gépp. Ñi ngi nuyu mbokk yëpp nag ci turu daayira bi lëkkale sëtu Cheikh Abdou Latif yi te Sëriñ Abdou Lahad Mbacké nekk ci bopp ba ànd ak Sëriñ Moustapha ak njaboot gi ñëpp. Waaye ñu jot ndigal nag suñu waajur di coordonné màggal gi di Sëriñ Saliou Mbacké. Bis bi nga xam ne ni ko mbokk yi waxee kenn fàttiwu ko, bis bi ñu dëgmal ci kanam di ci fàttaliku Cheikh Abdou Latif, bis sant ak fàttaliku. Ñi ngi wax ci turu daayira bi ne daayira bi ñu ngi koy yëgal mboolem dawaayir ahfaad yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi ñëpp, fu waay satoo di mbokk, rawatina ñin bokkal borom saam, di commencé Sëriñ Mor Soxna ba Sëriñ Abdou Xafoor. Waaye ñi nga xam ne tamit Sëriñ Abdou Latif amoon nañu ak jëflante ci bokk gu rafet ak demlante, ñun ñëpp ñu ngi leen di fàttali bis bi nga xam ne ñu ngi koy waajal, rawatina conférence bi nga xam ne dañ ko ci am sëdi, dañ ko ci amal incha allah, mu war a nekk le 27 tombeeg vendredi 21h30 lay tàmbali incha allah. Ren ñu ngi ko tuddee Serigne Mor Bousso Khourédia Mbacké moom borom saam, muy ñaareelu conférence bi nga xam ne dañ koy def bu ne suba la, waaye di ci jokk mbokk, di ko fàttali mbokk yi. Kon ñu ngi koy yëgal dëkkandoo yëpp, di ko yëgal mbokk yëpp, rawatina ñi nga xam ne ñoo dëkk ci tund wii, rawatina mbokk yi ñu gën a jege te xam ñu dëkk ñoo ci penc mi, dëkk bi rafet lool, muy waa kër Serigne Abdou Khafour Mbacké, waa kër Serigne Bara Khourédia, waa kër Serigne Abdoulaye Diakhaté ak mboolem fu mbokk nekk daal ñu ngi la koy yëgal ak di la ko fàttali. Conférence bi incha allah docteur Serigne Moustapha Diop Ndar moo koy def. Thème ba mi ngi nekk yàq-yàqu jukko yi ci jamono yi ñu ko tuddee al asmatul xulqiya fil mujtama, muy thème bu am solo. Ñu waa 21h30 lay tàmbali incha allah, ñu ngi koy yëgal mbokk yëpp bi awnillahi wa tawfiqihi wa aleykum salaam wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi sant Yàlla sunu borom, julli ci Yonent bi, sant Serigne Touba, di nuyu bokk yi fi teew yëpp, di bokki jullit ay bokki taalibe. Jiital ci nuyoo bi sunu wayjur, sunu kilifa gi nga xam ne moo jiite liggéey bi, Sëriñ Abdul Xaadir, ak Sëriñ Saalih mi nga xam ne mooy jëwriñam, mu boole ñoo moom ñu ànd liggéey bi ak bokk soxna sunu bàjjan soxna Asu Gaawaan ak bokki soxna yi mu àndal yëpp. Mboolem fu mbokk nekk ak fu noo fa nekkee ak loo seq ak Sëñ Abdou Latif ci bokk wala ci kóllëre, sëñ mi ngi lay wax ci bis bi. Liñ daan wax rek buñ teewee fii moom la ñuy waxaat, mooy la Sëñ Tuubaa yëgoon ba waatoon ak cant ci diggam ak boroomam, la Sëñ Abdou Latif yëg ba woote ñu ak njabootam ñu santale ko Sëñ Tuubaa. Moo tax liñ daan wax ne képp ku ñu amee bor ci am yéene fay suñu, ñu ngi lay xaar ci bis bi. Képp ku ñu bëgg a lebal si it ñu ngi lay xaar ci bis bi, ndax ñun amul dul bis bi. Mbaakol gi nga xam ne Sëriñ Abdou dafa demoon doon fa yaatal ab liggéey, kon mbaakol googu ñu ngi leen di woo ci bis bi. Fu waaye nekk ci réew mi ca jàpp na séq nga ko moom, wala jàpp na séq nga ko ak jabootam, ñu ngi lay woo ci bis bi. Bàyyiwuñ kenn. Dëkk bi it niñ ko séqal ca ñu yëngu ci wàllu àdduna, ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp, di jiital kilifa dëkk bi di maire bi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk liggéey bi, ñu ngi koy woo di ko tàllal loxo nañ ko daan defee, di ko xamal ne bis bi la 28 la incha allah. Soxla nañ nag nam ay taxawaay yu mat sëkk, ndax kon xam na ne barab bi yaatu na ca doxeenu jamono dolli na fi lu bari. Kon soxla nañ dëkk bi leer nañ, soxla nañ mu set wicc. Wàllu cet gi sëriñ Daaru Ñang woot na ci bokki taalibe yi, waaye am na loo xam ne mënuñ ko ñoom dong, faaw nag ñoom ñu dikk ànd ko ñun, yabal ay oto ñu bale dëkk ba mu set, defar làmp yi, mbedd yi leer, ñu mën a teeru gan ñi, nit ñi am cawarteeg mën a ñëw, mën a sawar. Kon ñu ngi koy woo Sëñ Abdou Lahad Ka, di woo ñi nga xam ne Serigne Cheikh Thioro mi nga xam ne député assemblée nationale Ñu ngi koy yëgal, di ko yëgal mboolem ñim seqal dëkk bi. Waaye daal ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn, bàyyiwuñ ñenn. Ñu ngi woo jëwriñ yi nga xam ne ñoo seq liggéey bi. Te ñëpp moom liggéey bi, ñëpp bokk ko. Nga ciy tudd ay seppi ay tur. Dana xawalum ay doxin. Moo tax waaye amoon nañu ay benn benn ñu bëggoon tudd. Waaye lépp day lëmu ci biir rek. Bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn, bàyyiwuñ ñenn moom. Dafay mel ne ñëpp lépp day lëmu ci biir. Sëriñ bi daal woote na, tàllal na ay loxoom, seq na ko nit ñi, lebal na leen. Ñim lebalut it mi ngi xaar ñu lebal si ko. Ku ko fay si mu jël, ku ko lebal si mu jël. Suñ bis bii nga xam daal amuñ lu dul moom, Sëriñ Abdul Xaadir mi ngi koy woote ci turu kilifaam ak ci ndigal li mu jox Sëriñ Saalix mi ñu ànd liggéey bi, ni ko ñu jiitu ñëpp waxe. Ñi ngi woo ñëpp, di séentu ñëpp, di xaar ñëpp, di ñaan ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, am ci tawfeex ju yaatu ñu ci naan am ba mu mat sëkk, ñu taxaw ñu taxawaat ci kanam sëriñ bi, mu ñaanal ñu, yeewi ñu, ñu waaj jëme déwén incha allah. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, ngi santaat bu baax Seexul Xadim. Fas yéene yëkkati ay kàddu yu ndigal yu nu jóge ci Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Latif, mu jëlee ko fa mu war a jëlee ndigalam moom, ja wàcc ci Serigne Abdou Khadir Mbacke, sunu kilifa gii toog di kilifa jotaay bi. Ñu fas yéene leen jottali rek ay kàddoom moom, fas yéene it tàmbali liggéey boo xam dañ koy sof ci liggéey bi mu yoroon. Sosuñu dara, dañuy sof rek. Yëgal li ni ko sëñ Abdou Lahad waxe, li ko tàmbalee ci président de la République ba ci ndawam yi mu am ci dëkk bi, mooy lu jëm ci wàllu ni ko Daaru Ñang waxe, mooy kuy séentu ay gan, li ngay lii sa yitte bokk na ci setal barab ba nga nekk ak waajtaay ya ca war. Sécurité soxla nañ ko ci, leeru dëkk bi soxla nañ ko ci. Loolu lépp sëriñ baa ngi koy sàkku ci ñim ne ci seen loxo. Lu ko ci waaye defal dana ko gis, ñim yabal it ci terrain bi danañ ko gis, danañ ko jottali. Kàddu yi daanaka mën nañ koo tënk foofu rek. Sëñ Omar, yàlla nañu suñu borom yóbbu ak jàmm te kàttanal ñu bañ mën cee doxee nin ci bëgg a doxee rek. Barkeb sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, délégation bii la Serigne Saliou tànnoon, moom mi jëwriñu liggéey bi ci ndigalul Serigne Jili Mbacke mi toog. Ñuy rafetlu kàddu yi fi jaar yëpp. Liñ ci dégg ci kàddu yi rek mooy Serigne Abdou Latif ku neex a wooteel la. Mag ña ko xam ñëpp ko nawan jox ko cër, te moom itam da leen a séddeenub cër. Jëf ju rafet mbaa turu doom wu tedd mënees na caa xam ab jullit fa mu tëdd. Serigne Abdou Latif foofu la nekkoon. Jëfam jëpp rafet, turi doomam yëpp a tedd. Yal nañ ko Yàlla fayal. Sët yi kon ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ jox ndigal li, ñu ngi feddali seenu cant ak seenu woote, di xam ne tàmbali nañu ñoom alxuraan ji 28 kaamil, fas ko yéenee wéyal bu bés ba. Ñu ngi soññ itam mboolem niñ ko waxee, mboolem sëti daayira, sët yi nga xam ne ñoo ne ci biir dëkk bi, bàyyiwuñu benn daayira. Daayira Touba ca kanam, Nooru Daare ni Touba ca kanam ak waa Hizbut Tarqiyyah, sëñ Youssou Diop, ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy soññ, di leen boo di séentu seen taxawaay ci bés bi niñ ko daan defee. Bàyyiwuñu kenn. Wax naa ne baatu fépp bàyyiwul fenn, baatu ñëpp bàyyiwul kenn. Ñi ngi ko yëgal fépp, di ci woo ñëpp, di ñaan ko fi teew Yàlla faj saajo ci barke Serigne Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Cheikh Abdou Latif man nga imaam ca Makka ak Madina, yaay jiite waa Saam saxal fa diina.